Bon da lay xëcc ci kaay defante, kaay waxante. Moo tax dama raxas sama àndandoo ba mu set, xool ñu baax ma ànd ak ñoom, xool ñu am personnalité ma ànd ak ñoom, xool ñoo xam ne am nañ xel ba su ma naree def tooxi doona dinañ ma xëcc ba ma ñëw. Ndax garab bu la sutul du la may ker. Koy jox ak koy may kooku du toog di la yedd, waaye koo mayul joxoo ko def day toog yedd la, xamal la àdduna, xamal la yaay kan, xamal la foo war a jaar, xamal la foo warta jaar, xamal la ne àdduna koy defee ak naa lan koy defee. Waaye yow ña ngay àndal sa junni lañ xaar ci yow, sa 2000 lañ xaar ci yow, ñoom duñ lay wax dëgg, dañ lay jaay rek, di la teg ci fitna rek, ngay xuloo, ngay rayante, ngay wax lu ñaaw, ngay def lu ñaaw, duñ la yedd, duñ la diggal lu baax. Te nit boo amul ku la yedd, amul ku la diggal lu baax, ci tuuxi duna rek ngay dëkk. Te man damaa nangu déglu conseil. Man xale bu ndaw daf may woo, man Cobra damaa bëgg lii, damaa bëgg laa, su ma sañoon nga def ni, mais macha Allah danga koy def. Ndax xam nga lu tax? Conseil dafa am solo ci nit. Sa ndey ji ba sama ndey ji ma jur doon ku baax, ndeysaan, di ma conseil rek, jóoba jubba, mami del def nii, mami del waxee nii, mami del defee nii, ma di ko déggal. Keroog Kazu Rajab ba mu jotee, benn nag bi ma jënd mooy benn nag boo xam ne man maa ko jënd, dama part personnel. Yeneen yi moom moo dem jënd ko ci xaalis bi ma ko jox. Nag boobu li tax ma jënd ko, dama ne ko bii man maa ko jënd, dama part personnel, maa ci sonn, maa ci def, maa ci wax, maa ciy dindi, ndax nag bi dama ko def nagu yéene. Ma ne ko boobu man sax buy wàcc man maa koy wàccee. Keroog ba ma koy wàccee, xale góor yëpp a ngi taxaw fee. Ma ne ndax liggéeyal sëñ bi du cadre da ngay sañse def berne, mais faaw nga daj coono, muy maanaam waaxu ba fa muy jaay, jënd ko, yeb ko ci oto, ñëw wàccee ko, daj ci daal, daj ci. Ma daj ci nag, mais yeneen nag yëpp sama yaay ñoo dem jënd ko ak ñoom buubaloo, ñoom jabel giléem yi tamit ñoo dem jënd ko, ñoo dem ci. Mais soo dugalee rek day am leneen lu muy nduru, moo tax dugaluma loolu. Ñu xool yi nga xam ne moo am importance pour sénégalais gis ko, muy loo xam ne dinañ ci am jàngat, may dugal loolu. Kon nag lépp loo xam ne rek xew na fa, maa ngi koy sante sama waajur, ndax tubaarikàlla mënoon naa yëkkati sama alal jox ko mu def ci neneen. Maa ngi ko koy sante bu baax, jóoba juba, te di ko ñaanal Yàlla gudd fan, di ko ñaanal Yàlla wér, te di ko wax ni li mu bëgg rek laay def, muy yar, dal, tey, muy lan am respect ci nit, muy lan defaraat sama toogaay. Dama koy defaraat ba mu baax sama toogaay, incha Allah. Jóob la nga ma conseillé loolu laay def, li ma keneen conseillé noonu laay def, ndax man ànduma ak xale, wax dëgg Yàlla ànduma ak xale. Man ay mag rek laay àndal, te mag yi may àndal ñëpp may conseillé di ma digal lu baax. Kon ci lu baax li incha Allah bu ci kenn toog xaar dara du ci yàgg. Ñu bari ñu koy wax, man nii laa mel naturel. Xanaa TikTok moo ma yàqoon, mais avant TikTok dama daan ñëw sol sama yére rafet, sol samay dàll rafet, takk sama or ba fees, tiitaru jaayu kafooree kafooree rek laa xam. Nga xam ne TikTok day dem ba changer sa version, na dangay ànd ak xale, xale ba du la yedd, xale ba du la digal. Sa yaay sori na la, sa yaay ngi Canada, parfois bu wootee doo ko jël, ndax lan? Àdduna mi ngi lay jay, àdduna mi ngi lay def noo xam ne tubaarikàlla mi ngi lay yóbbu dans l'affaire, nga topp seytaane, ah nga topp musiba baaba kumba, ndeysaan, ngay dugg ci yoo warta dugg, ngay wax loo warta wax, ngay jëf yoo warta jëf, ndax boobu sa ndey sori na la. Ñi la war a yedd doo leen diglu, ndax boobu yaa ngi ci digg àdduna, ñu lay jay ngay jayee ko naan maa fi nekk, ñu lay wax loo ngay wax, ñu lay def loo ngay def. Soo génne ñu ne eh yow da yaay kënsal bi, yaa war a wax, ngay jaay jikkoy kënsal, ngay génn wax loo xam ne tey ji ëllëg boo ko déggee dañ ko réccu. Loolu lépp waaye buñ ko weesoo dañ koy sant Yàlla, buñ ko weesoo dañ koy sant Yàlla. TikTok nag day suul ndaanaan sulli baadoo la. TikTok baaxul pour yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk di ndaw di liggéey, ndax maa ngi gis léegi ñëpp ngi ci TikTok bi di jaay. Yéen am jom, jigéen Sénégal billaahi yéen am jom, chapeau à vous. Da ngay toog ba 2 heures du matin, man damay tapoter ba sama baaraam di metti, tëjal porte bi, damay tapoter ba sama baaraam bi di metti. Jigéen Sénégal ñëpp taxaw di liggéey. Moo tax damay ñaan Yàlla ci barke Seydina Muhammad, képp ku ci taal sa life di jaay, yal na Yàlla jaral sa jaay ba mu jeex tàkk. Ba pare dal nag, ngeen dal. Am na koo xam ne dama kaa seetaan rek sama rongoñ yi di bas, mi ngi live, jaayul de, mais mi ngi toog rek tàllal ko ndax jom. Képp ku tàllal la te nekk ci TikTok bi, bu dee Yàlla sedd na ma dara ba ma xam ko, man maa ngi lay ñaanal ci daraja Rasulillahi, même bu dee juróomi article sax Yàlla nga ko jaay wàccaale ko ci barke alxuraanu karim. Ndax ay jàmbaar ngeen, ñii ngi daw di jaay ndékki, ñii ngi daw di jaay beñe, ñii ngi daw di jaay lekk, ñii ngi defar ay musóor, ñii ngi defar ay uppukaay, ñii ngi defar ay nunus, ñii ngi jaay, ñi ngi jaay lu ne pour lan? Pour lu ñu am.
Waaye yal na leen ko Yàlla yombalal waay. Yal na leen ko Yàlla yombalal jigéen ñi, yéenay am, yéenay jàmbaar dëgg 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 sax. Tey bu leen neexoon ngeen dem taxawaalu, tey bu leen neexoon ngeen dem sàcc, bu leen neexoon ngeen yor seen téléphone bi doo leen tal lu dul wax wax ju ñaaw, def lu ñaaw, dindi lu ñaaw, mais taloo leen nit ñi. C'est très bien. Buñ naan personnalité, yéen ñooñu yéen a ko am. Buñ naan maanaa, yéen ñooñu yéen a ko am. Yéen ñi talu doomu aadama, tal seen bopp, di jaayante seen àdduna pour am loo leen yóbbul seen njaboot ak seen yaay. Danga ciy gis xale bu ndaw di jaay lèvre rose te dañuy rafet. Mënoon a génn dem taxawaalu ji, ah, mënoon a génn dem cagatu ji, mënoon a génn, ngeen baal ma ci kàddu gi, maa ngi koy jéggal, mënoon a génn dem jaay seen bopp, mënoon a génn dem ñaan, mënoon a génn def lu leen neex, mais ñi ngi am jom di jaay. Kon ngalla boo leen gisee ci statut dara, balaa ngeen a jéggaane, ngir Yàlla war a suuli, jënd leen ci ñi ngeen gën a jege. Xale jàmbaar lañ, xale jàmbaar lañ. Man sama nawle bu statut, ma xam ne lii mu statut war naa ko jënd, jëndal te Yàlla tax, nga ne maa ngi jënd te Yàlla tax. Ngeen jàppale ndaw ñi ndax ay jàmbaar lañ. Ah, li ma leen wax nii, tëdd leen, man daal maa tiit ci nelaw rek, dugg TikTok di seetaan benn live, live boobu jeex, may fuye live yi, mais live boo fuyee, bàyyi leen ma rek ma bloqué kii balaa maa rëcc. Mais live boo fuyee rek da ngay gis ñuy jaay, da ngay gis ñuy liggéey, da ngay gis ñuy fighting. Moo tax boo leen liggéey bu leen ko yàq. Boo leen di liggéey, ma conseillé leen balaa maa taal sama live bi, balaa maa jaay sama jaay yi, ndax tey damay indi ko solde 8000, 8000, 8000, 8000 laa koy def nii léegi incha Allah, te xam naa ne Yàlla day jaral lépp. Dama ni boo leen di liggéey, bu leen xool dàll bu rafet, bu leen xool sac bu rafet, bu leen xool greffage bu rafet, bu leen xool xew yu bari. Wàññi leen xew, wàññi leen programme, ngeen dajale seen xaalis. Di ngeen dégg yaa bon, di nga dégg amoo dara, di nga dégg dangaa ñàkk, di nga dégg lii, waaye xoolal, muñ leen, ngeen muus, ngeen dajale seen xaalis. Baadoolo du noos. Ki am ba xelam dal moo war a mën a noos, mais baadoolo du noos. Munoo am dërëm dërëm dërëm, suba benn am xew am rek nga dem def ko ci, après nga toogaat di xaar ko la financé. Bu leen di liggéeyee noonu. Booy liggéey nga yor sa benn 100 000 francs nga départ ci, déggoo ma de, 1 million sax taxulaa am. Boo amee 1 million taxulaa war a mën a dem xew. Man maa ngi nii, am na ñoo xam ne maa leen ëppale, maa ngi sant Yàlla, mais teewul man xew yu bari damay tànkamlu, ndax boo tànkamluwul da ngay fayit. Bu dee yow sa alal ci li ngay liggéey rek nga yaakaar, yaakaaroo ci leneen, da ngay fayit. Tey jii mën ngaa gis dani yaakaar yaayam wala yaakaar papam wala yaakaar keneen, moom su liggéey bu daanoo sax papam dina ko may xaalis. Bokkut ak ki nga xam ne tey jii papam du ko may, yaayam du ko may, tantam du ko may, mbokkam du ko may. Kon yow mi nga xam ne amoo ko la may mi doon. Kon boo nekkee femme entrepreneuriat bu ndaw, bul teel a dem Chine, bul teel a dem Dubaï, bul teel a dem fenn. Benn Mamy Cobra mën naa jóge Chine indi bagage am, demal mu jaay la en gros. Li ngay jëndee billet di jël 5 millions di ko yóbbu Chine xaj na ci yow. Kon danga ciy góorgóorlu nga jël sa 5 millions yooyu jënd ci bagage, jël sa compte établir ci. Établir ci mooy lan? Mooy maanaam tey jii boo jël 500 000 nga jënd bagage am sa 750 000, jëlal 250 000 yi bàyyi ci sa compte, bu ko utiliser ci dara, bu ko utiliser ci dara. Su sa yaay amee xew, yëkkatil 3000 na ko yaay am lii laa am, mën na ñaanal ma. Soo demee xew nit ñi di maye 5000, amal sa 500 maye lool, ndax amoo. Kii maye 5000 xamoo fu mu jaar ba maye 5000, kii maye 10 000 xamoo fu mu jaar ba maye 10 000. Ndax kooku tey jii bu amaana bu ko amuloon du ko maye, ndax kenn demul di ab xaalis pour maye, dañ koy liggéey pour am ko. Kon léegi bu fekkee gis nga benn Mamy Cobra taxaw ci xew di baatare, gis nga li mu daj, gis nga fi mu jaar, mais pour mu baatare tey dafa xoslu woon démb. Kon dama bëgg ngeen wàññi defante ci business. Boo dee ndaw, man xale yu ndaw yi ñoo tax may wax nag sama kàddu gi, ndax xam nga TikTok tamit dafa doy waar. Dangay wax sa wax rek ñu ëlbati ko. Dimbali leen ma, dama la ko ñaan ci barke Seydina Muhammad, dama leen ko ñaan. Man businessman yu ndaw yi ñoo tax may wax, dégg ngeen? Dimbali leen ma rek, ndax xam naa TikTok dangay wax ñu jël photo jàmbur ñu taf ci, fekk man damay sensibiliser xale yu ndaw yi nga xam ne amuñu ak mënuñu ak nekk ci yoon di ma topp. Dama leen ko ñaan encore une fois. Waaw, dama ni boo doonee entrepreneur bu ndaw, booy gis Mamy Cobra dem jëlal sa 200 000 nga jël yóbbante ko, su ñëwee nga jaay. Bu leble, tollatuñu jamonoy leble. Bul toog daal ne su ma leblewul du ma jaay. Jaay Yàllaa ko yor. Boo xëyee jëlal sa jaay, nga jël benn tàndarma teg ci sa njaay, nga ne ko Yàlla, Yàlla nga jaay sama njaay mi. Mais munoo xëy julli woo, jàppoo, jaamu woo Yàlla, prononcé woo turu Yàlla, nga bëgg Yàlla fajal la sa aajo. Da ngay jaay foo toll dellu wax baatu laa ilaha illallah, chet na Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yow Yàlla, Yàlla nga jaral sama njaay mi.
Nga nekk xale, nga nekk mag, Yàlla day jaral sa jaay, ndax Yàlla mooy jaay. Nga jël sa ndox wis si sa njaay, mais bu mu tax nga leble, dugalal sa statut. Léeg-léeg nga daal di jënd sa TikTok, nga jël sa TikTok dugal ci ay bagages, nga publier, ndax léegi jaay internet la. Te tamit bu leen fàtte Facebook. Facebook day jaral jaay. Man Facebook sama jaay bu bari fa lay jaree. Xale yi, bu leen topp TikTok bi rek bàyyi Facebook. Facebook, y en a des milliardaires qui sont là-bas et des femmes millionnaires qui sont là-bas. Facebook dafa nekk lieu boo xam ne lieu jëndukaay la. Bu leen topp TikTok bi rek, da ngeen di dem Snap, da ngeen di dem Instagram, da ngeen di am Snap, Instagram, TikTok, Twitter, am Facebook. Am leen cinq réseaux yi. Ngeen xëy sangu ba set, cinq sa ba jekk, daal di jël seen produit ngeen wane. Boo leen ko wanee, soxla woo leen influenceur bu leen publicité la, ndax influenceur yooyu am na fu ñu jaar ba mën a publicité seen bopp. Soxla woo leen influenceur boo leen neexal pour mu fay, pour fayeeku leen, pour ngeen jaay seen jaay. Mënoo yor bitigu mag bëgg fay influenceuse ay 500 000, 700 000, ndax man sama prix bi gën a ndaw c'est 500 000. Su ma la defalee 250 000 wala ma defal la 300 000, jàppal ni am naa ci yow ñeewantal ba di la yërëm di la dem. Bu fekkee ne da nga bëgg influenceur bi def la noonu, 300 000 ya nga koy fay ak leneen ni nga koy fay xaj na ci yow. Baal leen ma rek, baal leen ma rek, ma bu la waat. Yaa ngi dégg? Boo ko dee def, di ko def, di ko def, di ko def, di ko def, ñun foofu lañ commencé. Muy man, muy sama morom bu toog ci TikTok bi tey ji ba am fi benn atu bi, foofu ngay commencé gàddu sa produit wax ci, gàddu sa produit def ci. Tey su ma yoree sama bagage, dama ciy gàddu sama produit wax ci, damay dem Facebook, damay dem Instagram, damay dem fépp. Dem leen fépp, télécharger application yépp yu mën a am flow, ndax réew mi jaay bi dafa bari. Jaay, jaay, léegi ñëpp a jaay. Mamy Cobra day jaay, keneen day jaay, sama xarit day jaay, man ñi may àndal ñëpp a jaay. Mais boo bëggee jaay, jarul ngay fay influenceuse di sonn. Bu dee bitiku mag nga yor, li ngay def mooy jëlal say plateforme nga def ci. Léeg-léeg nga daal di neex te turé nga du la tere nga am classe. Nga ne yée daw si leen, xool leen sama peñe bi may jaay. Peñe bii de damaa daw fa xasalu ba far ko. Fu ma ko faree? Ci établissement Mamy Cobra. Mamy Cobra di maa ngi koy man, Mamy Cobra de maa ngi jaayee lii 1000 francs. Di nga gis ku ree ba tëdd, nit ñi commencé laa xam, nga jaay ci civilisement, pesement, te doo xuloo, te doo xeex, te du la jaral ngay tontante commentaire pour sa compte yeeg, du la jaral ngay def lu bon pour sa compte yeeg. Déedéet, ay ndaw ngeen, bu leen xool tubay, bu leen xool body, bu leen xool dàll bu rafet. Boo ko bëggee da nga koy jaayante, boo ko jaayante Yàlla may la ko. Yow mii di jeeg bu ndaw di sëy, sa jëkkër yëkkati 500 000 jox la, loolu dafa am importance. Li tax ma ci wax avant ma jaay, incha Allah. Sa jëkkër jox la 500 000 pour débutante, am na koo xam ne jëkkëram joxu ko dara te fexe na ba jaayante ko ba am lu muy jaay, ba jëkkëram am problème mu di ko faj. Kon yow mi sa jëkkër jox 500 000 pour nga jënd ay bagages, nga la 500 000 boobu liggéeyal si sa jëkkër mu doon ay millions. Nooy liggéeyale sa jëkkër mu doon ay millions? Sa 500 000 boobu bu xew amee, solal sa xartum, mu sóoroo sa musóor, poudre sa kanam. Jamono ji tubaarikàlla macha Allah, lu waay sol dem sangu ba set, dem ca xew ba, ndawtal sa la ngay ndawtal, dem ñibbi, nekkat ci sa jaay. Mais bu la sa jëkkër su joxee 500 000, nga topp di xool sa wujju peccorgo li mu def, xool sa wujju peccorgo li muy mën ak sa wujju peccorgo ci li muy dugg, ba mu jaral la kooku bu xottee jesner ngay xotti jesner, te yow sa jëkkër yërëm la ba jox la 500 000 pour nga dem commencé ci di jaay. Yow loolu da nga ñàkk jom, da ngay am personnalité. Jigéen du concurrent, nit du concurrent. Nit da ngay muus, nit da ngay yewu. Na nit jóge fee di concurrent, maa am maa mën, wan ko ni yow li nga am Yàlla na rey sa jàmm. Du concurrent ak moom, mais mënuma nekk sama kër, sama wujju peccor ga nekk fi te dañoo war a dem xew, waruma dàqale. Pour lan? Farwaat na la dàqale, mais yow defaral sa vie, defaral sa àdduna, defaral sa li nga xam ne tey ji ëllëg boo jàqee ci loolu ngay tibb def ci. Sa wujju peccor ga am na jesneer, xëy na moom am na fu mu ko jëlee, mais yow mi ko sa jëkkër financé amoo foo ko jëlee ba sa jëkkër financé la. Mais ngir Yàlla war a suule la sa jëkkër financé, fexeel mu doon ay milliards. Mais jigéenu Sénégal ñun li ñu tardeel mooy wujje, li ñu tardeel mooy concurrent, li ñu tardeel da ngay gis koo xam day concurrent ba dugg ci lu mu mënul. Bu leen di concurrent, bu concurrent yi da ngay dem en faillite. Concurrent amul solo ci businessman, businessman dëgg du concurrent. Soo concurrent wee yow mën ngaa dem en faillite, ndax benn Mamy Cobra mën naa toog yaayam may ko 5 millions, papa may ko 10 millions, yow sa yaay may la benn cinq, may la 500 000, yow yaay may sa yaay. Mais loolu noonu, xoolal loolu. Man sama jëkkër bu ma joxee damay xool man lan laay jaay, tubaarikàlla, soit ci buntu kër gi wala ma jaay ko soit ci biir kër gi, te duma ko leble.
Gis ngeen omo dafa jar, gis ngeen ndékki dafa jar, gis ngeen traiteur dafa dox. Yéen ñi nekk ci kër yi nan jàll dàll pour nga jaay ko problème la, dëgg la, day doon problème ci yéen. Mais yéen ñi nekk ci kër yi doon jeeg, li ngeen di jaay seen jaay lenn la, cinq étapes yi mooy seen jaay. Li ma leen di conseiller, ku ko ci def doo ko réccu, ndax looloo tax ma taal sama live bi, jënd sama connexion bu doy, jàkkaarloog yéen. Mais dama bëgg sama jàkkaarloog gi may jàkkaarloog yéen mu jariñ leen, ndax tey jii bëgguma ngeen soxor. Lu ko mooy mi ngi mel ni benn Mamy Cobra toog moroomam rek di baatare, Mamy Cobra soxor, ndax lan teg na ko bët, ndax lan talul boppam, ndax lan mi ngi kii. Loolu day indi soxor. Concurrent bu yàggee day indi soxor, ndax ki ngay concurrenteel Yàlla mën na koy gën a taral. Boobaa da ngay soxor, da ngay bon. Te bëgguma kenn bon, dama bëgg ñëpp baax, seen xol set. Te boo amee occupation sa xol day set. Lu waay am danga ko koy yéene, lu waay def ak lu waay mën ak lu waay kii danga ko koy yéene. Léegi foofu laa bëgg ngeen ne fa. Looloo waral tax kër yi di neex, looloo waral tax wujju peccoor goy di ànd. Mais bu fekkee yow kee dafa am rek, yow amoo, wala ngay defanteeg moom, saa yoo xëy da nga koy bañ, te waroo ko bañ, ndax moom tamit la mu am Yàlla moo ko ko may. Pourquoi nga koy bañ? Loolu du yoon, waroo koo bañ. Ndax tey jii bu fekkee da nga am xew, moom mu sol jesneer, yow mu yor oto, yow yoroo oto, ngay jël Jakarta, mais moom loolu Yàlla moo ko ko may. Yow xam nga looy def, nga focus ci li la nga def lu la Yàlla war a mayee pour yow nga am moom la mu am, wala nga mel moom na mu mel. Mais mënoom sa wujju peccor ko mu yor otoom, yow yoroo otoom, yi da ngay soxor. Ndax lan? Taloo sa bopp. Boo ku talu sa bopp da ngay tal nit ñi, te ku tal nit ñi da ngay soxor. Te ñun Sénégal loolu mooy suñu erreur de, loolu mooy suñu erreur, ma leen ko nëbb. Ndax da ngay war a liggéey, liggéeyoo, nit toog di battre xaalisam nga mer, nit toog yor otoom nga mer, nit toog seng sa seng sem nga mer. Ndax tellement yow li nga war a liggéey liggéeyoo ko, fa nga bëgg a àgg àgg goo fa. Ndax lan? Yaa ngi topp nit ñi. Nit kenn du topp nit, nit toppal sa bopp. Boo toppee sa bopp, billaahi taloo nit, yow di nga dem yow ba nit ñi ñoo lay topp di xool loo am ak loo ñàkk. Waaye du yow yaay toog naan ay lii am diw am ak li diw ñàkk. Soo nekkee ci kër juróom yi bu kuy sëy yor ay doom, munoo dem di liggéey salon ndax sa salon day yàqu. Mais jaay juróom yi boo ko jaayee, billaay di nga ne Mamy Cobra waxoon na ko, muy vaisselle benn, ñaar nga jënd say saako omo ak sa xeme yooyu doon bërigo yi, muy ñaar. Ñett, ndékki. Ku nekk ci koñ di jaay ndékki, di jaay lu neex, ñun ñëppay fàq ñëw ci yow. Boo jaayee ndékki ba pare nga jaay reer. Milliardaire yu bari seen yaay dañ daan jaay reer ak ndékki. Ñeent, yëre xale fëgg jaay. Képp ku ko jub ci koñ ngay jeeg di jënd, di bëgg a jënd ak jaayaat, day dox. Fëgg jaay, yëre xale, ku koy jaay ci koñ su am financement bu ndaw bëgg koo débuter, day dox. Barke yunit bi, lii ma leen di conseiller, ku ko ci bëgg a jariñoo da nga koy déglu, ku ko ci bëggut a jariñoo nag au revoir. Man mënumaa nekk jeeg war a xëy bale raxas fóot naan ay maa ngi jaay dàll ak saak. Dàll ak saak day yàgg, ay dàll carax day yàgg, ndax nit ñi duñ dëkk chaque jour ci di jënd ay dàll, di jënd ay saak. Nit ñi am na ñeneen ñu tal. Mais bu fekkee sa jëkkër dafa jox benn financement bi, jëndal sa omo ak xeme yi nga jaay ko, day jar. Nga dugg ci koñ bi bëccëg leen ko journée 200 300, ñëpp ay jënd. Nga dem jaay sa lekk mu set mu neex. Balaa ngaa teg sa njaay nga julli ñaari rakka, nga julli rakk waxtu wa nga ko war a tegee, soit fajar la nga julli sa ñaari rakkay fajar, soit 2 heures nga dem julli sa 2 heures, ne Yàlla Yàlla sama njaay mi jar ci barke laa ilaaha illallaah sayyidina Muhammad rasulullah, Yàlla jaral sa njaay. Nga dem jënd say vaisselle bool nga teg ko ca mbedd ma, yi kaas yi kudd yi pot day jar. Moo tax Yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane, Yàlla ñu Yàlla bàyyi suñu yaay ñu mën a déglu suñu yaay, di mën a concentré si suñu waxu yaay. Yàlla ñu Yàlla bàyyi ñu mën a déggal suñu yaay ba suñu yaay waxee duñ ne déedéet, ba suñu yaay bu ñu woowee sax ne def leen lii def leen laa, ñu mën a def loolu. Yàlla ñu Yàlla gën a jublu ci suñu yaay, ndax boo dégluwul sa ndey rek def njaaxum boo xam ne ëllëg boo toogee seetaan ko rek sa xol day tàng. Yàlla nañu Yàlla bàyyi ak sunu ndey yi, bàyyi ñu ak sunu entourage yi baax yi nga xam ne ñooñu mën a yedd ñu déglu, ñooñu mën a digal lu baax, ndax ku baax rek ay digal lu baax, ku bon lu bon rek ngay digle. Yàlla nañu Yàlla bàyyi ak nit ñu baax ñi nag, ndax ñoo ñoo jara àndal, ñoo ñoo jara àndal, ñoo ñoo jara waxal, ñoo ñoo jara jëflanteel. Man ku bon duma ànd ak yow, ku may xëcc ci ay defante bennoo fi ñaaroo fi duma ànd ak yow, ak koo mënti doon, amal ay milliards duma ànd ak yow. Waaye képp ku ma xëcc ci yoon bu baax ak koo mën a doon, pare naa pour ànd ak yow. Ñàkkal ba mel ni miskin, loo wax naa la déglu, ndax ñoo ñoo la bëgg. Bu njëkk.
Ba dama daan toog di live wax lu ma neex, sama yaay woo ma, ma ne kii dafa bari wax, teg ne pour lan? Te mu doon yaay ju baax, te mu doon yaay ju gore, yaay ju yiw, yaay ju mën a yóbbu doom fu ne nag. Waaye macha Allah, sant rek, sant bu baax sax, sant bu baax. Yéen ñi nekk ci réew mi, nekk ci TikTok bi, wala ngeen nekk seen néegu sëy, wala ngeen nekk fu mënti doon, lu leen seen ndey digal def leen ko, bu leen déglu kenn. Na déggal ndeyam. Ku déggalul sa ndey perte nga, defet rek ngay dëkke. Ku déggalul sa yaay, dara jëy Sëriñ Fallu nga nekk ci àdduna, ci defet rek ngay dëkk. Man Mamy Cobra duma rus di ko wax, damaa toogoon réer, déggaluma sama yaay, déggaluma sama yaay. Sama yaay boo waxee ma naan wala sama élève passe ma ko, man ko bu ma ko paas, day wax, day wax, day wax, daa bari wax. Tegal ne ngay am defet rek, nit ñi di la xas rek, nit ñi di la wax rek lu ñaaw, ndax lan? Nit ñaa ngi lay jay, ngay dalaxu rek. Mais bu déggalee sa yaay, barki Seexul Xaddim, ndam rek ngay am. Ku am sa yaay muy dund, déggal ko. Lu la naqari sa néegu sëy, demal ci sa yaay. Lim lay digal, ndeef di la ko digal. Sa yaay bu la ne rayal nit, rayal kooku. Bu la ne bàyyil nit, bàyyil kooku. Bu la ne suural nit, suural kooku. Ndax li yaay di digal doom, moom dong koy gis, moom dong koy gis, moom dong koy gis. Kon jaaraama sama yaay Jóoba jub baay Jóob, yal na la fi Yàlla bàyyi ba ma taral la, yal na la fi Yàlla bàyyi ba ma gën laa taral, gën laa sagal, gën laa dooleel, gën laa tatagal. Te su ma la yàggoon a déglu, kon kenn du am sax lu may adressé ci benn mot, ndax benn mot rek lañ may adressé, daa bëri histoire, daa vulgaire. Te amaana su ma la déggaloon, kenn du ma adressé, daa vulgaire, daa bëri, daa bari wax. Dinaa wax ndànk, dinaa dal, dinaa am yar, dinaa am tëgg, te dinaa def lu baax, ndax Jóob ci lii nga ma yar. Waaye ma dugg ci TikTok bi rek mel ne ci foo jaafaar, mel ne du may bañ a tudd. Dégguma say wax, loo wax ma tëll na tëll, boo balaa ngaa wax ma fël sa gémmiñ ne la yaay du loolu, yaay xamoo, yaay lii lii, yaay lii laa ndeysaan. Waaye nag sant Yàlla bu baax Jóob, sant naa la man sa doom bu baax a baax a baax a baax a baax, sant naa la yaay ci fii nga ma teg nii ak ci nii nga ma teg. Man rek ba keroog may sangu suuf, xanaa Yàlla tàqale ñu te Jóob Yàlla na yéex. Say wax rek laay dégg, loo bëgg loolu laa bëgg, loo bëggul bëgguma ko, loo wax loolu laay def, loo waxul duma ko def. Képp ku yor sa yaay, lu mu la digg rek def ko te Yàlla tax, lu mu la tere rek bàyyi ko te Yàlla tax, te xam ne la mu gis doo ko gis yow. Parce que képp ku am sa yaay, yal na la Yàlla bàyyi ak moom, yal na sunu yaay gudd fan. Waaye képp ku ñàkk yaay, yal na la Yàlla womat, yal na la Yàlla jàppale, ndax ñàkk yaay dafa metti de, ak a metti. Ñi ñàkk seen yaay yërëm naa leen. Laa ilaaha illallaah, nday attaquant la, attaquant des défenses. Yaay attaquant des défenses la, kenn du laal doomam, bu naree ñaaw sax mu fecc la fa sëram. Moo tax jaaraamaa yaay booy, képp ku am sa yaay yal na ko Yàlla may gudd fan ñëpp nag, mboolem jullit. Képp ku sa yaay génn àdduna ci barke Seydina Mohamed, maa ngi lay ñaanal Yàlla nga am dëgër laayu Yàlla, ndax ñàkk nga lu gën a fort ci àddina. Ndax sëriñ bi ba muy baax yaayam la déglu, président bi ba muy baax yaayam la déglu, waykat bi ba ci Youssou Ndour tey ji yaayam la déglu, Thione Seck ba muy baax, Wally Seck, ku ci ne sa yaay nga déglu. Kon képp kuy ndaanaan nekk ci réew mi wala nit ku baax, déglul sa ndey, déglul sa baay. Luñ la diggal, keneen ku la diggal lu mel noonu nga téye kooku te xam ne kookuy sa nit. Maa ngi leen di ñaanal bu baax nag, bu baax. Fama Fay sama mag ji, maa ngi noonu di la gis, mbokkum yaay Eva Séduction, sama mag ju baax ji, sama mag ju gën ji, sama mag ju riche, sama mag ji nga xam ne Eva Séduction rek la bëgg. Lu waay am bëggul lu dul Eva, lu waay mel bëggul lu dul Eva. Mbokkum yaay Eva Séduction, Yàlla na leen Yàlla jàppal, Yàlla gën a dëgëral seen ànd. Kontaane naa leen torop nag. Xaaral ma taal live bi, ma taal yére yi ci dàll yi, ma jaay leen. Di leen wax ni saa yu ma taalee live, su ma amee jot comme tey, ndax du chaque jour laay am jot nag, ndax tubaarikàlla dama bëgg a nekk ci business bu dëgër boo xam ne dina mën a génne lu ne. Ndax dàll yeeg saag yi du ma leen ko nëbb baa di leen ko fan, du loo xam ne chaque jour day dox. Natt bu ne nga bëgg cee bokk, business bu ne nga bëgg cee bokk, loolu du la ko mën a may. Moo tax ma leen di wax ne yéen ñi jaay dàll, yéen ñi jaay saag, da ngeen ci boole leneen loo xam ne dina mën a dox chaque jour boo leen bëggee jaay wala boo leen bëggee fay seen place. Ndax da ngay gis jaaykat boo xam ne day am place am, Toog weeru Yàlla du jaay dara ba mu tëj ko. Ñaata bitig a tëj fii Dakar? Sama snap dañ naan ma: "Mami, est-ce que doo ma publier bitig bi, dama koy jaay." Ma ne ko jaruma koy publier, am na ku bëgg, xaaral ma xoolal la ko. Da ngay gis ko ubbi financé ba sonn, ndeysaan, du jaay dara. Man mii nga xam ne rek damaa am tur, am na noo xam ne su ma ko toogee di seetaan rek du ma jaay, du ma jaay, du ma jaay, doo jaay. Kon nag yéen ñi yor seen kër yi di ci jaay, gën leen cee focus te xam ne place yi bari amul njariñ, place sax amul njariñ. Dëkk bi dafa metti te day gën a metti. Ku yor sa kër di fa jaay wala di fa live muy dox, toogal foofu jaay fa mu live fa mu dox. Place yi fi il faut nga ut TikTok, il faut nga ut Snap, il faut nga ut Facebook, ndax jaay léegi dafa saturé, jaay dafa saturé trop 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 trop. Kon képp ay waay may woo rek jox ma daal yi. Képp ku ci yor sa bitig rek, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax nga góorgóorlu ci. Képp ku yor kii tamit, yaa ngi ñaan Yàlla am place, mais place ak moment bi ak régime bi, état bi toll, c'est pas le moment. Ku yor sa xaalis bëgg ko financer, bëgg ubbi sa place, téyel sa xaalis nga dugal ko ci sa compte bancaire ba sa xel dal, ba jamono ji changé, ndax jamono ji moment bii ñu toll, c'est pas le moment. Je le conseille. Xoolal, boo demee rond-point Yoff, salon de coiffure bu mag laa fa doon ubbi,